Mbokk yi, abonné leen ci sama site bii di TV Saliou. Kon vidéo buñ dugalati dangeen ko gis, incha Allahu rabbi.
Asalaamaaleykum yéen mbokk yi seetaan si biir TV Saliou, ñëwaatal nañ leen tey suñu vidéo. Tey ñoo ngi ko jëmale ci taalif. Tey nag maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di ñaanal Serigne Saliou Mbacké.
Di gontu di tagg Saliou, yar nga nu, yar nu, xamal nu yeenu fon nu solal nu lépp Saliou.
Yàlla yokki leeram te taas ñu ci barkeem. Manaa ko yow yaa di nit ku maandu lool te doon ku xellu yaatu lool. Sëriñ bi yaa ngi ñuy digal ñu topp Yàlla ak yoneen. Amoon na nit ñu sànku woon ba xamatuñ Yàlla ak yoneen, sëriñ bi fab leen, gindi leen ci yoonu diine ak lislaam. Ngir daana jël ku ñépp naan bandi la day tux ak a naan, mu fab defar ba ñu ko ñaan te naa ko yow yaa di imaam. Ngir yaa ko jël def ci xolam, xelam di xel li muy xalam ci lee di Saliou Mbacké moom, Yàlla nañu ànd biir jinaan. Yàlla nañu buur Yàlla fayal Cheikh Saliou Mbacké oyofal, ngir mooy jël daañu digal ñu topp Yàlla ak yoneen. Mu naa defar taxoo la laaj, moo tax itam daanañu laaj buñ ko gisee kuréel yi daaj, mu toog di muñ wér di ñaan. Manaa ko Mbàkke doo moroom, may ñaan ci Yàlla mi ñu moom, bis ban taxaw yowmal xiyaam nga fam ñu yóbbu biir jinaan. Moo farlu fonk Alxuraan, di julli waxtu sax ci ñaan, daa masa fonk weeru koor, di nat asaka ak muurum koor. Miskin yi ak faxiir yi tey ñoom ñépp jooy nañ mër ma way ndookaag la gan ñépp ko jooy, kookaa di Seexe Saalihu. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Man Seexi Saal de maa ngi tuub, jéggalu Yàlla, bañ a xeeb, di sàkku ñaan te bañ a xeeb, ndax Yàlla may ñu aljana. Man maa ngi ñaan gën gi mbindéef, ngir moo di buur bi sañ a def, moo bindu weer wi, bindu suuf ak jéeri jéeg asamaan. Saalihu Njaay mi def safaan, moo xëy di tuub ngir di la ñaan, saa jëf yi bon yi def safaan, ngir soobu topp liy maan. Murit yu baax yi moytu leen, li tax ma wax ne moytu leen, yàqu gi bëri na, sori leen, lu bon li jege na, waaxu leen, seytaane jóg ngir fëkk leen, moytu ko war na kon sori leen. Adduna war na jaaju leen, te jaamu Yàlla war na leen, te ñetti noon yi bàyyi leen, te farlu jaamu dëddu leen, seytaane bakkan la yeewu leen, ci daaru duniyaa waaju leen. May sàkku ñaan te baalu leen, ngeen baal ma àq Yàlla leen, bur Yàlla may ay kër gi naan ci barke Xaadimu Rasuul. Naa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Suñu vidéo tey loolu la woon. Naa ngi nuyu ñépp, di ñaanal it Serigne Saliou Mbacké mi nga xamee ne du mas a jóg ci suñ xel ak suñ xol. Moom mi ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci la Serigne Touba defoon ci mag ñi. Maa ngi ñaanal Serigne Saliou Mbacké, mboolem njaboot gi mu fi bàyyi, yal na Yàlla guddal seenu fan te wéral leen ci barke Serigne Saliou Mbacké. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen ñaanal tawfeex, xéewal, saada daara yi, di ñaan ak mucc ak mujj gu rafet ci barkeb Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf.
Taaj bagaanu gedd addina reer. Sëriñ Saaliw moo jekk nu wàcce duniya, xol ba daa finiti colam gayit taaj bagaanu gedd addina reer. Xam-xam, ragal Yàlla, ngor, muñ, kersa, maandu, yewen, ku nekk am na ci mbër mi cër bu doon bu ko suur.
Xilaasu kullu nafisin ci jikko ki melo afala tafdil balañ jagleel ko jox ko mu ngoor daa mel ni njàmbaar akok tàmbakke bam ca jële.